Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal si seen teewaay seen télévision majeure la RTS, fas yéene jox leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy taw yi ngay xaarandi tey si guddi. Ay taw yu yamamaay ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi, diggante Casamance ba Kédougou. Wante suñ demee suba si ngoon si, dañ gis ni que taw yi nañ tàmbali si penku réew mi. Taw yooyu nag nañ wàll yaan dugg si biir réew mi, intéressé gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si soowu réew mi. Loolu mooy waral ni que tàngaay bi nag dina wàññeeku bu baax a baax, parce que dinañ am ay taw yi nga xamante ni dina wàññi tàngaay bi. Niir yi tamit dina tax naaj bi du génn bu baax. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir, rawatina si bët saalum réew mi, ay niir yi ànd ak taw. Wante suñu xoolee suba, dinañ gis ni si penku réew mi taw yi nañ fa tàmbali ah taw yi nga xamante ne dinañ wàlliyaan ñëw si sow réew mi. Loolu mooy wàllu jox si wàllum prévision tey su guddi, nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir si sow réew mi. Wante suñ demee si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi, nañ gis ni que niir yi nañ wàññeeku bu baax a baax. Si bët saalum réew mi, diggante Casamance dem ba Kédougou, foofu nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir te ñu fay xaarandi ay taw yu yemamaay. Wàllum tàngaay guddi bi, nañ gis ni que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 2. Suñu demee si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar, foofu nañ gis ni que température bi dina yéeg, nañ fa xaarandi 20 degré ak 7. 20 degré ak 7 ñu ngi koy xaarandi tamit si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi, si gox-goxaan yi nekk wetu Matam. Tàngaay bi nag, fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Bakel. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 9. Lu des si dëkk bi, nañ gis ni que température dinañ dem 20 degré ak 5 ba 20 degré ak 6. Suba nag si ngoon si, nañ gis ni que taw yi nañ tàmbali si penku réew mi. Suñ jëlee diggante Kédougou dem ba Matam, ay taw yu ànd ak dënnu lay doon. Taw yooyu nag nañ wàlliyaan si biir réew mi, laal gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si bët saalum réew mi. Lu des si réew mi nag, nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir suñu xoolee bu baax si bët gànnaar réew mi ak si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Taw yi nag yi nga xamante ne ñi xaarandi si digg réew mi, taw yooyu nag mun nañ laal guddi si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi. Wàllum température bi, nañ gis ne que température bu gën a néew nañ ko natt si gox-goxaan yi nekk diggante Dakar ak Mbour. Suñ demee ba Kédougou tamit, nañ gis ne que taw yi nañ wàññi tàngaay bi bu baax a baax, ñu fay xaarandi 30 degré ak 1. Lu des si dëkk bi, nañ gis ne que température nañ dem 30 degré ak 2 diggante Thiès ba Saint-Louis, dem ba 30 degré ak 8 si gox-goxaan yi nekk wetu Podor. Nañ gis ne que Podor nag foofu la ñuy gën a nemmeeku tàngaay bi. Wante suñu xoolee suñu naatal bi léegi, nañ gis ni que ah li ñu amoon, li ñu nattoon démb, nañ gis ni que tàngaay bi wàññeeku na, bu dina wàññeeku suba bu baax a baax. Kon mbokk yi, si tënk, tey si guddi ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay si gox-goxaan yi nekk si diggante Casamance dem ba Kédougou. Suba nag taw yi si penku réew mi lay tàmbali di wàlliyaan ñëw si biir réew mi. Taw yooyu nag nañ intéressé si ngoon si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si bët saalum réew mi. Suñu demee si guddi samedi bi, taw yi si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi, foofu lañ koy gën a nemmeeku. Dimanche tamit si ngoon si, taw yi toujours dinañ desandi si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi. Kon mbokk yi, li lañ amoon comme xibaar, ñu ngi leen di dox di daje ba beneen.